Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey waxtaan wi bokk na ci li nga xamante ni xew na diggante Daba Seye ak Mor Mané. Mariage bu ñëpp rafetlu, mariage bu ñëpp kontaan. Ñu dem ba ca biir am ku génn, benn xale bu jigéen génn, salteel lañ ko mën a tuddee, am na mu waxee. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Danañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy la xew ca Russie. Président Macky Sall seeti woon nag ki nga xamante ni moom mooy Poutine. Jëwriñ Mbàkke yu fay kii toog jigéenam la, ndax joxoon na ko waañ, waaye dégg nañ yenn wax yi nga xamante ni ñu ngi koy wax. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Pod Marichou, théâtre bi fi jaaroon ba tax na Billy sëy na ak ki nga xamante ni moom mooy Xaadim Seen, sëy na ak ki nga xamante ni moom mooy Marichou. Danañ ci dugg nag ànd ci ay leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Soxna Aida mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Soxna Aida, ñoo ngi lay ziare.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, gayndek Serigne Saliou gi génn na. Soxna Ayda moom Serigne Saliou di ziar Serigne Mountakha, suñu buntu ci Serigne Touba Seexul Xaddim, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye di ñaanal suñu buntu ci Serigne Saliou di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Njabootuk Serigne Saliou gépp, yàlla na seen fan yu mel ni doj fu murit nekk. Di nuyu sëñ Sidi Mbacke, xalifa ak sëñ Abdoulaat, di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal ñëpp fu murit nekk, Tiijaan, Xaadr, Laayeen, ba ci suñu mbokku chrétiens yi. Soxna Ayda ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay na. Soxna Ayda, soxna Ayda àdduna la, ñëpp a ko bëgg. Waaye noonu laay duggee nag ci réew mi, du ma bàyyi kenn. Ñu ci lalu hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Waaye nag dem ba Masaalikul Jinaan, nuyu Mbàkkiyu Fay, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, naan ko mas sa coono. Noonu laay def ñaanal jigéen ña, yaa gàmmu Jóob, bàyyiwuma kenn. Jigéen ñi Masaaliku daal nuyu naa leen, waaye suñu càmmiñ, suñu bunt, suñu jëwrin Mbàkkiyu Fay, maa ngi lay ziar.
Te dama xamul sax fan laa njëkkee, parce que sëyub kii di Billy ak Marichou lu tege la te war nañ cee andi ay leeral. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Daba Seye ak Mor Mané, ñu gis ne ñaar ñu bëggante lañ, ñaar ñu fonkante lañ, Sénégal gépp xam ko. Ñu dem ba ci biir, benn xale bu jigéen génn, am na mu waxee mel na luy gàkkal. Yaakaar naa vidéo boobu seetaan nga ko, yaakaar naa tamit jigéen nga te am na noo xamante ni war nga ko mën a réagir ci li nga xamante ni moom mooy li nga jot a dégg.
Waa, xam nga bu Sénégal jaxasoo wee, danañ xaar soxna Aïda Saliou génn. Waaye foofu duma ci sori. Damay xam ne rek Daba Seye gàccaa ngalaama. Jeeg la, toog na, muñ na, sëy na, sëylu na. Mu takk nañu doomam, gis ko, bëgg ko ci moom, te ndey ju ne yaay jaay sa doom. Mu ñëw, ñu ñaan doomam, ñu maye ko. Ñu takk ko, làngal ko. Kon ku ci tilimal rek, damay yaakaar ne fa nga waroon a tilimalee dafa weesu la nga doon xaar ci Daba Seye nga gisut. Ndax boo dee xaar defetub jàmbaar te tegoo ci sa bët, bu ndam ñëwee dal ci kawam, te ndam la amaana njuy na la, la nga doon xaar gisoo ko ci lu ñaaw, am nga droit tilimal. Day tilimal parce que tilimal la xam. La dal Daba Seye ba mu jaay doomam, moom dalu ko ba mu mën a jaay doomam. Daba Seye nag, ma di lay ñaan, man soxna Aïda Saliou, jigéen ni yow sëykat bi, maa ngi lay ñaan ni la bul tontu, bul wax. La nga waroon a def yëpp def nga ko. Sëy nga ci kër gi, sëylu nga ci kër gi, jaay nga sa doom, jaayee nga ko njëg, làngal nga ko, say nawle fekk si nañ la. Képp koo xam ne ñëwut wala nga xam ne mi ngi lay tilimal, xamal ne doo nawleem, yow buur géwél nga.
Mais xam nga problème bi tamit bëgg nañ mu gën a leer. Lan nga jàpp ne moom mooy defet? Defet mooy lan?
Defet mooy Daba Seye mënoon naa jur doomam, yar ko, muy dugg ci boîte de nuit yi di yàq boppam, wala muy hasard lu boppam, wala ñu dégg ci liy xew ci Dubaay, wala dégg ko li xew ci leneen ci réew mi di waxtaane. Te gàccaa ngalaama, Yàlla sigil na ko ba bokkut ca loola, doomam bokku ca. Kon bu nu demee tey ba mu jaay doomam njëkk, làngal ko, pour man ku tilimal da ngaa soxor. Nanu ba xolu kiñaan yi. Gis nga dafa am jigéen ñoo xam ne ñoo yàq société bi. Parce que man mënuma gis ne société dem na bay dox bokk ci xale jigéen yi fi réew mi toll, nga xam ne lépp loo dégg ci réew mi mu tilim, ñu tudd ca jigéen kooko jaay doomam, téye ko, jaay ko njëkk. Xale bu dugg 20 atam ba 25 atam ba gis waay waay bëgg ko, ñu takk ko, def ci moom alal, ngay xajamal ak tilimal. Man pour man yow tilimkat nga, wala gone yi yow yaay yàq, formé gone yi yàqu ci réew mi. Nanu ba tilimal bi. Gis nga koo xool ayibu jàmbur ba di ko nettali, yaa ngi téeméeri ayib yu nu waxut. Daba Seye nag gàccaa ngalaama, kenn mësu ko dégg ci bur wi àdduna yi xew ci réew mi. Moom gàccaa ngalaama, te jëkkëram gërëm na ko. Te man xam nga jeegub sëykat laa, ndax ba ma duggoon ba may tuut ba naga ni fa laa ne jeeg bu sa jëkkër ne mbara wàcc rek, pour man nawle laa la def.
Jëkkër ji nee na
Sëy man nawle na, nawloo naa ko ndax jëkkëram da koo gërëm. Kon Daba, bul tontu, doxalal.
Tey danañ duggaat ci point boobu, andiwaat leneen ay leeral yu ñu ci war a leeral. Danañ waxtaan tamit ci Pod ak Marichou, nga xamante ni muy film ba fi jaaroon ba tax ñaari nit génn ca ba bëggante, muy kii di Billy ak Marichou. Mais balaa boobu, Soxna Aida, seet Yàlla daf la ko may, seet li nga ci xam bëri na, xeetu seet yi li nga ci maîtriser bëri na. Tey bëggoon nañ nga leeral Sénégalais yi ne lu bëri mi ngi xew ci dëkk bi, da nga koy wax laata muy yegsi, te li la koy wan bokk na ci sa pettaaw yi wala sa ndox mi wala sax sa xolliti gerte yi.
Waaw, man nay wax dëgg Yàlla, Marichou su ma ko dee wax dama ko naan bon courage. Dundal.
Bala ngaa dugg foofu, man bëggoon naa nga ñëw ci seet ba pare, parce que foofu dañ faa war a yaatal.
Waaw, xam nga nag man lépp loo xam dafa génn ci réew mi ñu koy laam-laamee dama koy seet. Su ma ko seetee ba pare laa cay wax. Li ma koy njëkk a wax mooy sëy boobu jënd fa bàmmeel nga sëy te góorgóorlu, te mën ngaa góorgóorlu te mën ngaa sëy. Mën ngaa sëy te ki la takkit jàmbaar la, Baay Faal la. Te diñ na, am na personnalité. Gis nga dégg maa ngi lay wax ci réew mii nu ne. Bu nu toogee tuuti di seetlu réew mi dañ koy ceeb bu weex mbaa nu bëjëg ko mbaa nu suul ko. Te ñaar yi duñ ci nangu day na nag, ndax danoo nekk ci sunu réew mi dañ koy defar, ndax sunu xol yi danoo dee oomu ci yi xew ci jamono, xol yu naqar yi. Kon ñaar ñu bëggante, maa ngi ci dégg nag ay quelques wax ñu naan ay dañ koo tooñoo nag, dañ koo defoon nii ak daa am doom. Waaw, bu ñëpp defoon ni waa jiy def, koo amal tout tànk jël ko mu doon sab soxna. Réew mi toj hôpital, mbaa xam nga ni 700 nit ñu fa am doom, 2500 personnes yëpp doom yu nu tooñ la. Waaye dañ leen di bàyyi nga am problème mu couche, ngay mujj di obligé di sànni ji xale beeg di ko fitnaal ak di ko yóbbu ci daara yi di ko fa teg, borom daara ja dootu la gis. Kon boo ñaanee Yàlla bàyyam ñëw wëlbati ku jël ko soxna, na ci xale yu góor yëpp roy te def noonu. Ku nekk nga tooñoon daw fa nga dem gaaw yóbbu guro ñu may la ko ci nu mu gën a gaawee, ngeen gérer réew mi, réew mi embouteillage bi deñ. Te ñu xool man sama seet gi lu ma wax ci laay dut baaraam, ndax sénégalais yi man la ne xaar. Mbaa xam nga ni léegi dootuma Messi, mbaa xam nga ni dootuma roi des vaillantes, my king. Américaine yee ko wax, my king.
Soo nga ne yaay king ci seetkat yi.
Maay king ci seetkat yi te ñoom nangu nan ko. Ma bëgg laa wax ne sëy boobu dana dox. Mari sa góorgóorlu, bul sëy nag, sëy bi bu ko sëy sëyub chinois, sëy ko sëyub américaine ak bu sénégalais, nga ménager ko mu doon sëy bu dëgër. Waa ji jàmbaar la, dana la tëye incha allahu rabbi. Yal na la ci Yàlla defal jàmm. Dégg laa jaan ma leneen.
Célébrité yi tamit dañuy faral di gis ne lu bëree bëree bëri ñoom duñu toog ci sëy. Nga ne sëy bi li ngay digal Marichou mooy mu jënd bàmmeel. Jigéen ñi, est-ce que xam na ni ñuy jënde bàmmeel?
Waaw, xam nga sëy du da ngay am fit. Fit baaxul cib sëy. Sëy da ngay am jom. Jom mooy sëy. Sëy nag boo ci doonee taalibe di nga ci doonub sëriñ. Waaye sëy kenn du ko def multiprise, bu la neexee branché, bu la neexee rocc. Sëy yu bari nag yi ma gis nii dañ ko def multiprise, dañuy branché ko rocc. Comme wifi, tey connexion bi jàll, suba du jàll, nga débranché wala nga déconnecté wu. Na ko sëy, na ko branché en direct. Dégg loo may laajaat?
Waaw, li may laajaat bokk na ci pommade bi nga xamante ni tey man wax dëgg Yàlla ma naan alhamdulilah, ndax damay jot ay retour ak ay écho ñu naan ma ginnaaw Yàlla pommade Soxna Aida bi moo tax ñu baaxaat ci suñu yaram. Demoon nañ ci fi nga xamante ni moom mooy hôpital yi, demoon nañ ci yenn bërëb yi, lu ne def nañ ko, waaye yëfi daal mënta fexe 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 ba jug. Yaa leen yokkal, yaa tax la ñu yor toll noo xamante ni buñ jàkkaarleeg seetu simmeeku dañuy bëgg mën a xool seen bopp, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu xoolee seen bopp dañuy ruus. Mais Soxna Aida, sa pommade bi pommade bu danger ngi nii.
Dégg naa damay jékki gis sama bopp ci journal yi. Ndekete benn client bu kontaan wala kenn mu naan kii def leen ko ci journal yi. Kii moom la ma keppaar day am ker, mais jàmm rek lay xeeñtu. Mbaa man ja gaynde ak Serigne Saliou gi king maa indi pommade bi. Pommade bi yàgg na, sénégalais yi dootuma leen ko présenté. Moom ngay yor toq, ndax kat nattu day dalub jaam. Man ngaa juddu doon gone, Yàlla def la nattu, nga am toq, ñoo xarfal la, sa toq gën a yéeg. Nga dem ba màgg ca dugg 20 ans, da ngay rusa summi sa tubéy. Te li xale dañoo ñàkk kees, sa TikTok bi daa dem ak wis ak sinap bi ñoo sinap la, nga am gàcce guudul fay ba mukk, te nekk nga borom garaat, ndax jàng nga, am nga niveau, te da ngay rus ku la toroxal. Nga lem sa tubéy ne takkuma jabar. Kuñ la wan nga ne déedéet, man damay xaar ba ci kanam, fekk na problème boobu nga am. Problème boobu ak Soxna Aida Saliou ci keppaaram gii dindi na loolu. Kii da lay yokkal ma nga doyal. Benn pommade nag laa la sant, boo jëndee ñaar nag moom doo xam foo ko yóbbee, boo xefee da nga koy lem.
Kon lii mooy yokk awra.
Waaw, lii day yokk awra, ndax man damaa xaw a bari kersa, bugguma wax wax ji, mais nag dafa am ñoo xam tey ñi ngi toog te lii may wax ñu ngi leen def kaa boo xam ne ub na seen bopp ba saa yoo leen gisee dañuy daru wala ñuy takk lonet di bañ a gis nit ñi, fekk na kumpa gii la ñu am problème mu yokk, danoo ndawle. Kii nag ak ndawle dañ na ci réew mi, même boo dee jigéen amoo ween, Maa ngeen baal ma ci kàddu gi, sa dënn dafa niil, kii da koy yokk. Am naa bu jigéen boo xam ne tamit sa awra bu dee dafa xaw a lemu yit tuuti, ndax loolu ay cër la. Cër yu ndaw la, cër yooyu suñ borom def na ci saafara ba kii maa ko mocc, liggéey ko liggéey bu mucc ay, wër na àdduna wërngal képp. Naar yi dañ koy jënd, anglais yi dañ koy jënd, tubaab yi dañ koy jënd, américain yi dañ koy jënd, chinois yi dañ koy jënd. Ak kii tout c'est possible. Bu ndawee baax na ci, bu jëmmi gudd ta sew baax na ci, bu nekkee tamit dafa nooy nepp di élastique wu di bàyyeeku di safu banaana it baax na ci. Loolu yëpp da koy dindi, da koy concentré au en même temps da koy yokk ba nga toll taay bi nga bëgg nga arrêté ko. Moom benn rek baax na ci, du ma jaay nit ñaar. Mën naa yokk nag waaye mënumaa wàññi. Day leer.
Soxna Aida mën na yokk.
Mën naa ko waaye mënuma wàññi. Jëndal benn, jëndal benn, benn doy na, benn doy na, nga yëg sa bopp te bu ko xasee ba defar dootu ko yàq.
Loolu am na solo, waaye butéel bi tamit butéel bu ñuy naan la, butéel bu ñuy dugal ci biir la, mais lii man soigne tout laa ko tuddee, day faj lépp, loolu laa ko tuddee.
Waaw, kii de butéel dafa bari façon, maa ngi ak lépp. Am na bu góor, am na bu jigéen, yax yu fanax sax da ciy baax. Kii boo jabetee da lay faj. Yow sa jabet moom Soxna Aida assuré na la, raxasu na, set na wicc, yow tuur nga ndox lépp. Te ngóor gu oyof nga xam ne doo mën a yëg sa bopp, sa jabar day tëdd nii, nga tëdd nii, ñeenti njaganaay yi nekk ci biir néeg bi, ku nekk ak ñaar nga njaganaay bool bati ko amul du moyu. Kii jeex na, yéenay bokk njaganaay, bokk mbàjj.
Lu tax loolu?
Kii concentration.
Day dëgër.
Moom saa yu xëyee di nga yëg sa bopp. Moom boo ko naanee moom bu subaa fii ba suba, kii du ngóor a keng, kii du cakal min cek, kii du cingili min cing, kii moom mooy tout c'est possible, il est temps te direct. Da lay jox sa lépp possible tous les moments. Kii boo ko jëlee yëg sa bopp la, dindaale sa fatiguement, stress, faiblesse sexuelle, diabète, prostate, ndigg luy métti. Yow mi am 60 ans, 70 ans, gisal Soxna Aida. Boo ko gisee tàqalikoo nga ak loolu. Boo tàqaliwul ko moom ma delloo la sa xaalis. Kii ñaari butéel mooy sama traitement. Butéel bi nag dañ koo pirate, moo tax ma bokk ci nii rek, waaye keppaar gi mi ngi ci biir keppaar gi. Dama koo làq. Li ci biir am na bu jigéen, biir buy def ballottement, ngay ngelawal, doo yëg sa bopp. Saa yoo bëggee dem toilette ngelawal rek ay génn. Sa biir bi doo mën a sol pantalon, doo mën a sol jupe, doo mën a sol robe, biir bi di lang. Am na ak moom tout c'est possible. Tànk yu metti, jàpp say yax, jàpp sa yaxu digg ginnaaw, say loxo di bul, wala gémmañ guy xeeñ. Sa gémmañ di xeeñ, ngay boros muy gën di xeeñ, boo géexee mu xeeñ, boo ŋaangee mu xeeñ, boo waxtaanee mu xeeñ. Loolu din ndax tey bari na ñoo xam ne ñi ngi ay sutura. Li ma ci am mara day taali bari na, mais nag ak sutura ñi ma jox seeni vocal ak ñi bég comme taw yu am na yu ma la tegal, am nga ci yu bari yoo xam ne dégg nga seeni mbégte. Kon sant Yàlla.
Nit ñi kontaan nañ, nit ñi bëgg nañ, nit ñi seen xol yi féex nañ. Li ko waral bokk na ci Soxna Aida la grande voyante, muy seetkat boo xamante nii waaye di fajkat. Seet li ko ci Yàlla may bëri na, gisaane li ko ci Yàlla may bëri na, xool la xam yaay kan, xam sa tabixa, xam sa sarax, li ko ci Yàlla may bëri na. Jaloore ja nga def ca Masaalikul Jinaan, nga àgg samp mbana, samp ay waañ, taalibe yi ñëw, association yi génn, xale yi sañ sa ba jekk toog di sant Sëñ Touba. Jëwriñ Mbàkke yu fay jëf-jëf ju rëy, ngay def bernde, génnee li nga xamante ni moom mooy soble si, pomme de terre yi, togg togg ya. Keroog sa taal ba gis naa fa sax li nga xamante ni mooy limon, te limon jamono ji dafa cher. Limon ju dijj ja laa gis ca fa nga xamante ne moom mooy sa waañ. Doma daa sax togg nga ko, ceebu ndawal yi, soos yi, lépp nga def ko fa. Mais jëwriñ Mbàkke yu jëfam ju rëy ji, yaakaar naa ba tey am na yenn Sénégal yoo xamante ni am na lu ñu koy critiquer. Loolu tamit yow la nga ciy tontu?
Waaw, damaa yor association boo xam ne mu ngi ci 2000 femmes. 2000 jigéen ñoo nekk ci sama ginnaaw. Jeunes yi nga xam ne tey réew mi yàqu na yàqu goo xam ne koñ boo dugg ñii ñi ngi agressé, ñii ñi ngi am problème. Dama récupérer xale yooyu, ndaw ñooñu, def leen ci keppaaru Soxna Aida Saliou. Keppaaru Soxna Aida Saliou nag boo ko déggee mooy nit boo ko teree dem, da nga koy jox lu ko téye. Ñu fexe ba xale yi nga xam ne ñii football moo nekk ci seen mental, ñu bëgg ko, da nga leen di joxe mayo, jox leen ay bal, jox leen ñu terrain ñuy football, nga leen di jox ndékki, di leen jox añ, te bu liggéey jotee nga leen dem leen liggéey yi. Am na koo xam ne boo ko joxee cek-cek mu dem liggéey yi, livré jël la, nga ñëw fay ko, mu am lu mu yóbbul yaayam, am lu mu yóbbul boppam. Bu ko tàmmee dootul tal mbuusum jàmbur. Mu am jigéen joo xam ne tey da daan xëy am lu mu jaaxle ci ak njabootam, mu sëyam yàqu, mu waroon a mën a yorub sëram wala leneen dal ko wala yeneen i jaxasoo, muy xuloog jëkkëram. Mën nga koo tere xuloo bi, mën nga koo tere xeex bi, ndax boo ko joxee saakub omo ak eau de Javel ni ko takkal nga jaay, ndax ñëpp a koy soxla, jox ko ay saabu, ñii nga jox leen ay val ñu ubbi di jaay, ñii nga jënd ay machine jox leen ñuy ñaw. Xam nga ne loolu occupation boobu dalaa deñ. Soxna Aida nag objet boobu la am, dajale jigéen ñi ak ndaw ñi ak sëykat yi ak ñi nga xam ne Yàllaa weddi ak ñi bëgg a def te amagunu, ñu boole ñëpp def leen ñu benn jigéen, ñu ànd liggéeyal Serigne Saliou. Mu doon 2000 femmes yoo xam ne politique guñu kenn, defaguñu benn détail lu dul dañoo nekk ànd ci njàmbaar ci liggéey. Ñooñu nag ñoo nekkoon Masalikul Jinaan.
Ku ñëwoon Masaliku gis jigéen ñi soloon rose yi, xam ne ay jigéen ñu takku lañ ñoo xam ne ci soxna Aida ñooñu waa ñooy waa keppaar gi. Keppaar googu nag, Masaliku nag ba mu doonee sunu Touba Dakar ci njërmandeb sëñ Mountakha mu baax mi, mu defal ñu nganu 3 fan ci réew mi, jaxasoo gi mu jaxasoo woon ak tilim gi mu tilim, da nga naan Mbàkke yu fay defati. Defati. Ndax nag man damaa bëgg kuy nangu jàmbaar. Damay nangu koo xam ne tey réew mi bëri na koo xam ne boo ko joxoon 2 milliards wala 1 milliard, bala mu ci organiser dara ak njabootam lay njëkk a organiser. Organiser léppam ba jumaa ji tey mënoon naa bañ a àgg. Waaye Mbàkke yu da koo liggéey liggéeyu taalibe, liggéey ko liggéeyu murit. Ba tey képp ku xool sa bopp boo duggee ci biir jumaay Masaalikul Jinaan te ngay murit pire, boo doon chrétien sax, boo xoolee jumaa ji yow dafa am lu sa xol di yëg. Keroog ku ne daje na fa. Kon nanuy bàkk jàmbaar yi ngir yambar yi góorgóorlu. Mbàkke yu dafa def lu rëy. Nit nag bu defee lu rëy da nga naan ko jaraam boor, da nga naan ko jaajëf, da nga naan ko jërëjëfati. Xam nga nag Mbàkke yu, man su ma gisee yenn contre yi, ndax ñi contre sax nag du bari, dama naan mooy ñi iñaan. Iñaan dafa am, iññati am, soxor privé am, bëgg doon jàmbaar te Yàlla na tuula nga doonu jàmbaar dafa am. Mbàkke yu yëfi jàmbaar rek la fi def. Man soxna Aida dew ma cérémonie, dew ma fenn. 3 fan yëpp nag jënd naa samay nag, jënd naa samay gëlëm, jënd naa samay jën yu baax, jënd naa samay ndawal, ndugg naa dem togg ci Touba Ndakaaru. Nag Touba Ndakaaru kat kenn warut a xaar ku la soññ. Man de du ma xajamal Mbàkke yu. Joxuma dépasse de, joxuma lu ma fa yóbbu de, defal lu ma dara lu ma fa yóbbu, waaye may na ma jàmm te liggéeyal na ma jumaay sëñ Touba gi. Ndax man ku liggéeyal sëñ Mountakha, liggéeyal Sëriñ Touba, soxna Aida boo bëggee Sëriñ Saliou lu toll ne tarafa kay fa ak koo mënti doon, soxna Aida bëgg na la, apprécier na la, te dina la apprécier te dina ànd ak yow ci liggéey bi. Nii laa ànd ak Mbàkke yu nag liggéey bi te dootuma ko dakkal nag.
Taal na daa yi de.
Barkeb Sëriñ Saliou, te ku ko muytuwul ka xajamal. Saa yoo gisee lu la jaaxal ba nga jàkk ci sa bopp ba tiit, teel la woo soxna Aida mu saafaraal la. Ma xiir gi fa ma ko làqoon danaa ko génnewaat, ndax réew mi tolluwaat na ci ñaf, ndax man sama yaram da du day bañ kuy tilimal ab gor ak a yàq jàmbaar. Mais pourquoi sëñ Touba multimilliard da koo mën a gàddu? Sëñ Touba liggéey nay milliard, xam nay milliard démb. Mbàkke yu nag bu defee liggéey bu rafet bii, wàññi milliard, wàññi milliard teg ko ci loxoom sëñ Mountakha. Mais keneen ku fa yegg si rek ne ko asalaamaaleykum, ngërëm wàcc, dañ laa war a gërëm. Man sax damay gërëm président Macky Sall. Parce que président Macky Sall dafa ànd ak escortam, am ca lu mu nekkoon, ay liir lakk, mu bàyyi fa lépp ñëw ziyaare sëñ Mountakha. Te nag li ma gën a neex mooy Macky Sall saa yu gisee sëriñ Mountakha da koy sujootal. Ku jox sëñ Mountakha li mu moom, ñu jox la li nga moom ba faw. Président Macky.
Waaw.
Sénégalais yi, soxna Aida mooy wax ak yéen king.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi leen di xamal ni xoolal, troisième mandat fa la force.
La ilaha illallah.
Seet naa ko, gis naa ko, yër naa ko, xool naa ko, troisième mandat fa la force.
Soxna Aida, baa yaa ngi bàyyi xel VAR.
Xam nga lan la?
VAR.
Xam nga lan la? Fii Sénégal, VAR au VAR, vir au vir. Xam nga lan laa bëgg a yëgal sénégalais yi? Non, non, yow tamit. Xoolal borom machine yaa ngi nii.
Kon baax na.
VAR trois, xoolal trois mandats yi. Troisième mandat bi.
Waaw.
Président Macky Sall mooy président.
Kon jàpp nga ne daal trois mandats dina am.
Dama ne troisième mandat mooy troisième mandat, te troisième mandat dana am. Xam nga lan laay wax nag man? Képp koo xam ni sa yaay dalaa soxla, wala nga doon jeune te xam ni kenn joxu la dépasse, yaay ñaq ji looy jox sa yaay ak sa papa.
Waaw.
Ah, nga régler sa bopp te xëy da wuti loo am. Soo amee sab cag-cag dawali ko, ndax jamono juñ toll ku sànni xeer ñu jaawale la ak agresseur, dañ lay faat.
Dëgg la.
Nit ñi fi ne danoo sonn ci maaru sànnante xeer ak a dóor.
Toog fenn di xeexloo jeunes yi.
Dama ne man, xam nga lan la? Kenn du ma xeexloo te xeexloo woo sa doom, xeexloo woo sa mag, xeexloo woo sa jàmbaar, te li état di séddale wala dara tali bi nga ciy jaar nga ci am. Il est temps ñu waxante dëgg ñun yaay yi.
Ki xeexloo nit ñi waxal ak moom.
Dama ne Fii ku fii xeexloo kenn nga woowi say mbokk ñu xeexle la.
Kan la? Dëgg la.
Ki nga xam ne bala muy ñëw yàpp ay mbokkam ci otoom Njaga Njaay, bala muy egg si xeex bi jeex, kooku du jël suñu gone yi di leen xeexloo. Il est temps ñun xeexunu, xeex xeex lu wunu, sànn nuy xeer, dóorante wunu.
Am na koy waxal.
Waaw, Barthélémy Dias nag moom maa ngi koy sant di ko gërëm. Mi ngi liggéey, mi ngi dugg ci terrain bi. Man sama bët rek laa am. Man ku def njàmbaar man la jàmbaar nga.
Parce que soxna Aïda, état dundalu ko de. Soxna Aïda musul gis président Macky. Musuta am numéro téléphone état. Pettaaw mii la yor ak pomaatam yëg butéelam yii nga xam yëfi kër maamam la. Ba muy xew Senghor a ngi ci réew mi. Ba muy xew Ablaye Wade fi ne. Ma doon gone gu tuuti, doon gone 80. Li may am man, benn état laa am, benn président laa am. Ma am naa sama président de.
Kuy sa président?
Man sama président de la république laa am. Du folleeku. Carte yi saa nu xëyee muy yokk, kenn du ko yóbbu deuxième, kenn du ko yóbbu troisième mandat. Mandat ba faaw la am.
Day gagné assemblée bi.
Day gagné assemblée, gagné national, gagné public, gagné àdduna. Serigne Saliou. Man benn président laa am. Mais damaa bëgg su ma seetee dama daan def di leen wax bii nii lay demee. Sénégal lii lay am football bu ma xamee ne du am ndam. Wala bii du ca génn ma maanu trois ele bara. Du ma de benn mbër tamit mooy daan. Waaye nguur gi dama koo maîtriser. Ba ma leen ne président Macky Sall day gagné d'office deuxième mandat, xam nga ne coow li daa jeex. Bi Kandji di joxe résultat yi, maa ngi yor sama butéelu jus di naan, man teg sama café Touba. Man benn président laa am, muy Serigne Saliou. Li may yóbbu marché, di ko yóbbu Xelkom, di ko yóbbu Masaalikul Jinaan, di ko yóbbu fépp, benn président joxuma ko, état recevoir ma. Man ki may recevoir, recevoir na ma ba faw te dootuma réciter ba faw, muy Serigne Saliou laa yaakaar. Borom jàppandal ak njuru nag daa roy ndokaan ak borom njawaan ga ca roonu xay ga.
Billaay, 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 billaay.
Dégg génnaatal foofu léegi.
Ah déet, soxna daa sañ a jooy.
Aca laaj ma leneen.
De sañ ta jooy jooy kay moom. Soxna si, am na loo xamante ni bëgg naa ñu dugg ci tamit, andi ci ay leeral. Man dafa am client bu ma wooree ma: soxna Aida, bu fekkee ndox mi la teg di la ci seetal, dafa mel ni day jaar ci sa turu yaay ak sa turu baay. Moo tax soxna si, bëggoon naa lu ci ëpp booy seetal nit ñi nga yem ci petaaw yi, parce que ndox mi day wane, dégg naa bay wane bis bi nit ki war a faatu tamit.
Dégg, xooloo ma yenn saa yi ni may xonqee cur, yenn saa yi ma ñuul kukk.
Man fan kay ni nga jëlee teen jaaxal na ma.
Boo amul jinne doo mën a ami junni. Man doomi jinne laa. Man boo ma dégg, defal micro territoire wala nga dem diaspora nga def micro territoire wala nga dugg Ndakaaru. Dégg, man boo connecté wook man, dugganteeg man, am mbégte ci man, di ma dugganteeg yow, ma dugganteeg yow, ñu duggante. Dégg, da ngay am soppeeku. Dégg, ba nga ma dalee interview ba léegi yëgoo sa bopp soppeeku yow.
Billaay, billaay, ndeysaan.
Dégg, barke Serigne Saliou, man boo ma lambee danga may daj. Man seet dama koo maîtriser, dama koo judduwaale. Man ca xoltu gerte ya laa tàmbalee. Dégg, man maa lay seetal nga ni ma soxna si doy na, doy na, doy na, doy na, doy na. Bugguma ku ma booleeg nit. Allo soxna Aida, seetal ma, ma seetal la. Foo mënti nekk ci diaspora, jaru ngay takk butéel. Man su ma la seetalee, ndomba goo amoon tekki ko. Defal samay sarax. Sarax yi bu dee place la nga waroon faa jóge, da ngay toogaat samp. Dégg, bu dee sa jabar da nga koo bëgg mu lay daw, rab jinne wala dara dox seen diggante mu lay circuler, soxna Aida day tas loolu ut fa jàmm. Soxna Aida, bu dee sa wërsëg dafa tëju, ñu di la jox sarax. Mbaa xam nga ne ñun seetkat yi, yenn saa nga digal nit seetkat, yeneen i seetkat, ndax léegi ku jóg seet. Seet gi léegi daa mel ni marché, ku ñëw lal.
Gis naa senab kat bu ci dugg.
Dama ne ku ñëw lal.
Gis naa koy senab ne day ñaan léegi.
Dama ne réew mi toj na de. Fii toj na. Man nag dama koo maîtriser, may borom xoltu gerte yi depuis 8 ans. Laay toj sama seet gi su ma la seetalee ci ndox mi. Dégg tooy Masalik. Waaw, dégg, ma bëgg laa xamal ne seet gi man yëngal laay def su ma la seetalee. Dégg, xoolal, bul jël butéel, bul sangu, bul takk téere mu lay joxe teeñ, bul ndombawu. Dégg, su ma la seetalee, defal sarax yi. Soxna Aida, bu la defalee sarax yi tey, mu doon këyit boo déposé wala nga war a am këyit wala nga def te lépp, sarax a koy génne. Soxna Aida, dernier moment la lay jox butéelu sangu wala Yàlla ndekku. Bu ma seetee te bu ma la seetalee xam ni sa yëf narta faju ci man, dama lay tegtal dëkk bi nga war a dem.
Ki la war a ñaanal.
Man ki la war a ñaanal, su dee mënuma ko, du sama yëf, waruma ko engagé. Soxna Aida danaan la bërëb sàngam la foofa, bis bu la ci woowee wax la fa tegtal, demal. Soo demee sa aajo faju. Te nag ayow ma gaaf de, ku ànd ak man da ngay bipp, da ngay yëngal, da ngay safle, da ngay neexle.
Ku ne artiste jox nañ la bopp fan.
Waaw, sëñ Touba la. Man damaa saf sàpp ak Saaliw. Sëñ Saaliwu, xale yi bëgg ma, ma yéene ñëpp jàmm nag. Doom yëpp ma jël leen uuf leen, jël ñaari ween teg fu nekk, nekk yaay seex, ku ne laay jox nga seex nàmp. Ndax ku nekkat da ngaa war a yéene kenn ku ne jàmm. Dégg, réew mi nanu bañ di xoqatante, di tiitalante, ndax réew mi dafa toj, ñëpp a tiit, ku yaay tiit nga. Réew mi jaxasoo na.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Aca dégg, laaj ma ma tàggoo.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Bi ma nekkee Masaliku di ko waaj, dégg naa yu métti yu fi xew. Muy liir yi laqe Tiwaawan. Xam nga man damaa mënta contrôler liir gi nag, ñi ngi yëngal réew mi. Ëmb yi nañ ko xoolaat. Ñi ëmb nañu wuti ji tooke ci nu mu gën a gaawee. Barki Démboo Njaay ki negay li ko rey, li solu ci bàyyu liir bi ba mu mën a rey ji, waxuñu ko. Waxuñu ko nag. Xam naa lépp. Xam naa lépp.
Xam nga lépp.
Kooku liir bi mu jur jurul gone.
La ilaha illallah.
Li ci des nag, après dinañ ci wax. Xam nga dañ koo def. Mu def 7 fan. Tiwaawan ñaata liir lakk fa?
11 dem ba yegg ci.
11 liir. 10 liir nan la nit ñi yóbbee ci loo xam ni danoo matul, ñu war leen a dolli wér, war leen a dolli tan, war leen a jàppale. Liir yu mënalul seen bopp dara, waral la ma soo fiil ya war a jël jaxasoo. Ah, ñu bàyyi leen fa, déggoo fa sage-femme bu dee de.
Bàyyi leen fa génn.
Waa liir nan ngay dajale ay liiru jàmbur, ñu war leen a faj, ñi war a couche, ñi war a nàmp? Nga xam ne liir dañ naan ndeyam waru koo bàyyi ginnaaw, il faut que mag xaar la ci sam néeg, nga bàyyi liir yëpp ci biir.
Am na lu rax de.
Xam nga lu ma bëgg, bu leen ñu fonto. Réew mi nag danaa ko yëngal tuut ci kanam. Ci li ma ko yëngalee nag mooy li fi ne di ko lëmbe, na ngeen réglé. Xam ngeen li ma leen wax, xam ngeen ma. Réglé leen nag. Boo leen réglé wut, ah. Dégg na naa rek émission.
Ay co, dégg ngeen waxtaan wi soxna Aida mu Sëñ Saliou waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la ak ngëneel. Bitel yaa ngi noonu, pomade baa ngi noonu, waaye seet yaa ngi noonu. Képp ku jokkoo ak moom rek mu faj say aajo. Mbokk yi doon topp di ñuy suivre ci MPROD TV, yal na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.